Maa ngi dégg de.
Voilà, léegi nag moom lu mu entraîné na ko xeeb. Moom Ada Fass. Te am na combat yoo xam ne da nga ko war a saisir par force.
Yóbbante la woon.
Bii ci la bokk.
Non, da nga ko war a saisir. Man moom laay waxal ba léegi.
Ndax la ndax.
Waaw.
Ndax.
Parce que man Bombardier bu mu daanee Balla Gaye daan Modou Lo, dañ ko sot. Parce que man maa njëkk a dëkk Yékini ci làmb.
Waaw.
Yékini jëlu mu jël Balla Gaye. Waaw, parce que grand contre petit la woon. Mais dañ sot grand yi. Balla Gaye jël ko ci Yékini, mu am chance dugg suñu cour ñun. Bombardier ñëw jëlaat ko. Na nga ko ci Balla Gaye, Modou Lo dem mu ne ko noonoo ba dem xaacu jëlaat ko dugalaat ko suñu biir ba tey ñu affaire baa ngi suñu biir. Voilà, am na combat xam ne ko waroo ko ñàkk.
Da ko war a saisir.
Du dëgg.
Kon gis nga ne combat bi dafa bokk ci combat waaw.
Kon Ada Fass Toll na foo xam ne combat bi na ko jaral. Waaye jour ji maa ngi koy xaar.
Na ko jaral.
Ah, loolu ay wax la.
Loolu
Ada Fass Eumeu Sène nee na combat bi loo entraîné na nga ko xeeb te combat bi na la jaral.
Na ko jaral. Waaw.
Am na combat yoo xam ni da nga koy saisir.
Xam nga lu tax
Waaw.
Donc Ada Fass bii daf ko war a saisir.
Am nañ chance bi de, maa ngi wax de, am nañ chance bi de, waaw.
Xam nga loolu.
Waaw.
Parce que dama xam matériel yu mu war a indi.
Moom Ada.
Matériel kan?
Ada.
Da nga xam matériel yi mu war a
Waaw, boo déggee ma ne ko am na jour yoo xam ne waroo ko échappé, waroo échappé. Parce que benn yoon lay nekk sa life.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Amoon na ko perte contre Lac de Guiers. Amaat na ko. Kon na ko na def lu mu mën na entraîné.
Loolu la wax fii tamit de.
Mais nag man xam naa arme yu muy indi.
Ah oui.
Jour si waaw.
Ada yaa dégg boobu.
Mais ñëw na ci ñaari taay yi aussi tamit, nee na Lac de Guiers.
La wax def.
Waaw.
Mais Modou Anta fi mu nekk baax na, maa ngi wax, ah. Maa ngi wax, c'est vrai. Donc Ada Fass, wax yu sew yi nga fi waxoon yëpp, grand baa ngi lay tontu. Donc Di waaw, vas-y, vas-y ci Lac de Guiers.
ñëw na ci Lac de Guiers bi. Ñëw na ci Lac de Guiers parce que nee na la fa am ci combat moo ko bëre par rapport ak taay bi Lac de Guiers yoon moo ko xaw a gêné. Mais yow ndaama nga ma ne ko surtout ëmma mu ne te ndaama du ma daan, ndaama mënumaa manipuler, en même temps ngay jiital droite muy jiital droite.
Non, bu mu demee ba woowee boppam daanaan rek taay war ko sonal parce que man taay man ponkal musuma daan. Bombardier moo ëpp ci làmb ji. N'est-ce pas?
Waaw.
Waaw, man xoolal man ji nga ndaanaan boo ko nekkee du taay mu lay sonal. Ok, man daaw moom non, da ngay am da ngay nekk polyvalent, da ngay nekk polyvalent nga xam yëpp.
Mi ngoog dafay
Ah, kooku waxu Ada tontu na ko.
Da ngay xam fi ngay xaar lourd, xam fi ngay xaar léger, xam nga da ngay am ay kon yu di ay
polyvalent.
Booy bi daa
salañ salañ quoi, tu vois.
Mais bëre kat bi booy bi ngay bëreel mën naa bëre de.
Non, xew ma ko champion.
Gars yi nag nee nañ ëmb saa yu ree la gën a soxor. Xaw ma nag looy tontu
Modou Anta ak lambaloog xam naa ni seen yaram dafa tàng, mais mënuñoo ñàkk a dem ci beneen ëmm bi, ah, ndax moom tamit moo ñu war a bégal ci partie Oustaz Mouhamed Mbaye Pare nañ ci ëmm bi, Eumeu Sène pause may ko mu soufflé, ñu ñëw ci beneen ëmm bi bala ñoo dellu si waat.
Ëmma yone. Ñaar yëpp la.
Jërëjëf Alima, jërëjëf Alima. Jàpp naa ne daal mbër moom faw nga am doole, am fit, am galaaj, mën a bëre. Ñii nag dañoo fas yéene tey moom gaa yëpp bàkku nag ci làmb lislaam nag bëgg lool nag ndax ñu ngi ci weeru koor.
Cheikh, simple nga yëkkati sa micro bi, simple.
Waaw, waxal ci micro bi.
Ba leen ma koor gi ma jàpp nag ak coono bi. Dama ne bëre moom xam naa ne faaw mu am ñeent du ma bëre nag, waaye xam naa ne moom doole.
Walaay dëgg la.
Ak mën a bëre ak am fit ak gàllaaj faaw mu bokk ci. Kon Mouhamed.
Waaw.
Waa banlieue bi ñu ngi ñuy xaar, waa HLM ñu ngi ñuy xaar, maa ngi ko may nag Anta Fall yaay la ci moom Mouhamed.
Waaw, ay tam ngi noonu, ëmma àdduna daaneel na, ëmma àllaaxira la ñuy jox.
Walaay dëgg.
Noonu de laa koy jàppoo, waa àdduna ak waa àllaaxira. Ah waaw, ëmma àdduna moo daaneel ëmma àllaaxira. Alima, balaa ma ko jox damay nuyu rek Matar Mamour Ndiaye, président mouvement MDS. Wax naa la démb maa ngi woon Taïba Ndiaye ci yaayu Seyduna Muhammad yi
sallallahu alayhi wa sallam.
Démb damay waxtaan ci yonent bi ba yëg ni sama loxo yi ñu ngi lox, parce que xale yi may xool ma yëg ni ñi yonent bi lañ leen tuddee. Lu ma mën ci bégal leen dinaa ko def. Démb nag tabarakalaaw ma fekk ko fa moom Matar Mamour, ñu wax ma lu bari ci moom. Margo yi fi nekk yëpp moom moo fa def climatiseur. Jumaa ji boo fay julli par force di nga am julli. Jumaa ji dañoo jiital moquette ci suuf, jumaa yi Taïba Ndiaye ji.
Ci morgue yi.
Déggal, dañoo jiital matelas ci suuf ba jumaa ji daj, ñu doog a jël moquette teg ci kaw. Alima, boo duggee di julli sa tànk yi day dig, da ngay xam ne yaa ngi julli fu yàlla ne.
Macha Allah.
Ma ni ko nag incha allahu taala suba bu ma demee sama émission bi yow laa koy may. Tey nag wax dëgg yàlla Alima, ku mën a way laa yëkkati, ku jàmbaar laa yëkkati, waxuma la way comme way yu ñi ñi xewal de, ku maîtriser xasida mag ñi.
Ayca.
Ku ñu yar. Ayca, train bu jubee gaar daal di corné, mayel ma ko sëñ Sidi Abdou Aziz.
إلهي بقطب العارفين إمامنا
إمامنا.
رجائي وغوصي للإله وسيلتي. والله إلهي وسيلة إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وغوثي للإله وسيلتي. والله إمامنا رجائي وغوثي إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وغوثي للإله وسيلتي. إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وغوثي للإله وسيلتي. إلهي وسيلتي. إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وغوثي للإله وسيلتي. ختام النظام للولاية جملة لنرتجي الغفران من كل ذلة، لنرتجي فتح المغالق كلها وقايتنا التجان من كل شدة. وكما الشكي عند الإله زيارة هواياه لكن العنان بقبضتي. أنادي وهل يدي النداء وأخ الجواب، هل دار يعطيني مرادي ورغبتي. وما زلت أرجوها من الله وحده، وإلا أنا يا مرارة عيشتي. وأتوات الوعد عندك صادق إجابة داع ذي اضطرار وذلة. إلهي فاعف الوالدين ذنوبهم، كذلك يا رحمن كل المشيئة. كذلك إخواني إلهي جملة، ومن ينتمي ربي إلى غير ملتي. وأذكى صلاة الله ثم سلامه على خير خلق الله